Waa, maa ngi leen di fay, waa Oxy TV, di nuyu suñu mbokk internet yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora, di nuyu àdduna bi yëpp, di ñaan réew mi jàmm ak salaam, Yàlla musal ñu ci mbas bi di coronavirus, mu gaaw jóge fii ba ku nekk delluwaat ci say activité. Waa, comme tous les autres artistes rek, ndax mbas mi moom ñëpp la sonal, ñëpp la sonal, artiste beeg jaaykat beeg ñëpp la sonal daal, comme artiste yëpp niñ koy dundee rek, noonu laa koy dundee ah. Waaw, xaw na metti ci artiste débutant yi nag, parce que artiste débutant dafa soxla visibilité déjà, te déjà ak mbas mi visibilité bi nga war a am doo ko am. Vraiment ñun ñi nga xam ne ñu ngi doog a door, metti na trop ci ñun, mais sant Yàlla rek. Te tubaab dafa ne aussi la santé avant tout. Bon, santé lañu war a jiital avant lépp. Ah, man li ma ciy wax mooy mbas mi am na wala amul, dañ ne mesure barrière, nañ jël suñuy précaution rek, matukaay yi ñuy wax yépp nañ ko jël daal. En tout cas, en tant que artiste, man duma toog naan feebar bi am na wala amul. Li ñu digle ne pour prévenir rek nañ ko def. Waaw, mooy takk masque yi, raxas loxo yi, propre daal, set, waaw, moytu rassemblement yi et tout, waaw. En tant que artiste, li ma leen di digal mooy les mesures barrières nañ ko def, di takk masque yi, di raxas loxo yi ak saabu wala gel antiseptique yi, di takk masque yi, moytu rassemblement yu bëri yi, parce que wér daal moo gën lépp daal, ak moytu ci la bokk. Non, bàyyi ma musique, bàyyi ma musique, te da di musique tamit du musique rek laa am ci liggéey. Am naa sama yeneen liggéey yoo xam ne maa ngi koy def, maa ngi ci musique bi, maa ngi def commerce aussi, damay ñaw aussi. Ñu waaw, mooy loolu ci lañ nekk daal. Ba pare dama am borom kër, te boo nee borom kër di nga ne maternité et tout, xam nga yor xale àndut ak dara, xale boo ko yoree da nga koy toppatoo. Ci yooyu lañ nekkoon daal, mais ñu ngi waaj benn comeback bu doy waar, incha Allahu rabbi. Waa, sonn naa trop, sonn naa trop. Ku nekk a ngi wax, ñii ñi ngi naan dafa bàyyi, ñii naan waxo, ñii naan xamoon nañ ko du ci yàgg, ñii naan da doon jéem nii rek waaye mënu ko. Waaye fan si li ma leen di promettre mooy la déjà mi ngi ci yoon bi di waaj lu doy waar loo xam ne bu leen ko joxee rek di ngeen kontaan, incha Allahu rabbi. Waa, dama boole liggéey bi comme képp kuy liggéey ah. Maa ngi ci ñaw bi, maa ngi ci jaay ay bijoux et tout, maa ngi toog daal di gérer sama borom kër ak sama doom, di liggéey sama liggéey, parce que musique du sama liggéey, musique dong du sama liggéey, parce que fii musique Sénégal xaalis a koy doxal, kon da ngay ut leneen loo foo utee xaalis pour mën a def sa musique. Damay togg ba mu neex di jox sama borom kër ak sama doom, di fóot, di paase, di bale comme ñi nekk ci foyer yëpp ah. Waa, mënuma ñaw comme yeneen toute autre femme. Am na femme yi fi nekk yor seen atelier yëpp, xaaj bi yëpp mënuñu ñaw, dañuy embaucher ay tailleur ñu leen di ñawal comme toute autre femme. Mënuma ñaw, mais am naa suma atelier, embauché naa samay tailleur ñu may ñawal, voilà, c'est tout. Waa, liggéey rek, parce que man xale laa, mais dama gëm sama bopp te dama nangoo liggéey, te boo amul wéeruwaay da ngay neex ba max, te nit ku ne dafa war a liggéey. Man dama gëm liggéey ba ma nekkee xale ba léegi, dama gëm liggéey ba fu xaalis di génn rek dama fay dem. Liggéey rek moo ma motiver ci loolu, te xale laa, liggéey moo ma war, am jom moo ma war, teral sama bopp, teral samay waajur. Waa, yooyu yëpp maa ngi ci, comme li ma la wax, xale laa, dama war a teral sama bopp, teral sama waajur. Waa, fans yi, li ma la wax rek, nañ ma xaar, maa ngi waaj comeback bu doy waar, son boo xam ne dañ koy prise suivi de clip vidéo bu doy waar. Nañ ma xaar daal, te xam naa ne bu génnee incha Allah dinañ kontaan. Waa, man maa ngi remercier yéen waa Oxy TV, di leen jaajëfal ci invitation bi, di tàggu ñëpp, di ziar sama yaay, di ziar sama borom kër ak sama famille yëpp, di ñaanal ñëpp. Sama fans yi, bëgg ngeen ma waaye maa leen raw, bëgg naa leen torop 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 sax, di leen wax ngeen may ma tuuti rek ma ñëw ci yéen, di ngeen kontaan incha Allahu rabbi.